Seydina Issa Laye moo nekk nii, mooy taawam, mooy xalifa bi mu njëkk am. Waaw, daa yàgg ci xilaafam nag, 40 at nekk na ci xilaafam di diriger. Waaw, ñu bëri nag dañuy juum naan Baay Laay la, waaye taawam la, Seydina Issa Laye. Ba Baay Laay di woote wooteem bi moo ngi am 40 at, comme ab yonente bu ñu koy yónni rek, at yi moom la wootee. Ñëpp la woo nag, yaa masaral jinni wal insi inni rasulullaahi ilaykum. Kon jinne ak nit ak ñëpp, comme li Yàlla wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni, moom it loolu la woote. Fii boo fi ñëwee rek da ngay xam ni Yàlla ngi fi. Boo soxorul laa wax, wala am nga leer da ngay nangu, waaye boo amee lëndëm moom doo ko jub. Moo tax may faral di wax ne fii ku sa aajo nar a faju doo fa teg sa tànk, ndax barab yëpp, barab bële nga gis sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, murid la, sëtu Sëñ Tuubaa la, xalwatu na fi ay yoon. Almaktum ci njabootu maam Alaaji Maalik Si la bokk, xalwatu na fi ay yoon, ndax barabu leer la. Yàlla moom fépp fu mu ne rek boo fi ñëwee rek di nga ko yëg, suuf si rek nga koy yëg. Waaw, barab bii nag barab bu mat a fonk la. Waa Sénégal, waxuma Ndakaar, waa Sénégal bu ñu ko xamoon, aajo ju ñu am bu leen téyee, bu ñu ñëwee fii dana faju. Attan na ko, man de xam naa ci dara man. Fii tànkam la, fii tegukaay tànkam la. Fii nga gis nii moom la tegoon tànkam, moom la marqué. Da nga ci daan teg tànk sax di fas, waaye jamono dañ ko kii, dañ ko sécuriser. Kon gis nga ko, kon bara la bam ñoom tëjaluñ ko kenn. Xasida bu ñu ñëwee ñun dañuy yëkkati xasida, ñoom ñu koy forcer sax. Waaw, bu fekkee tijaan dañ naan ko wasifal, defal say laazim. Kon xam nga ñoom dañoo ñàkk ñaan. Mooy la yonent bi waxoon, laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Nit ku doon ab jullit lu dul lim yéene boppam mu yéene koy moromam. Laay nag dañoo mucc ayib, ñëpp lañ bëgg. Te gàllaaj gu gën a rëy ñun li ñu may sax daanaka jafe na nit am ko, ndax bari fay soppe ak i sëriñ yu baax yoo xam ne njabootu Maam Laay moo tax ñu am lii. Fii kenn du film, kenn du photo, waaye dañu koo may ñun. Boo duggee ci biir rek xam ni mbiram fi odeur parfum gi lay xeeñ ak maanaam kii, maanaam raglu gim raglu, maanaam da ngay xam ni fii Yàlla ngi fi. Boo amul sens yow kese boo duggee wét fa sax tëm nga tiit.
Bàmmeel am na.
Waaw, ba boo fi duggee da ngay xam ni moom dee am na, ndax sa xel yëpp ci àllaaxira la jëm. Te moom fii la daan wéetal Yàlla, di ñaan Yàlla ba Yàlla wuy si ko. Moo tax képp ku di ngeen Maam Limaamu Laay mel na ni di ngeen nga yonent bu Yàlla yónni woon, ndax moom loolu la woote woon. Waaw, moo tax loolu lañ ko bàyyi xel baax a baax a baax. Moo tax la Abdul Wadud waxoon, kalaamul awliyaa yi la safa mu anaana waxum xumoo, waxi wàlli wi ñoom ñoom la, man dégguma ko, man Abdou Wadud laa. Loolu ku ci ne doo dinget kenn te doo alku. Baay Laay nag noonu la, képp ko gëm mucc, képp ku ko gëmut alku. Lim woote bu ubbee sa bët, ubbil say bët, ndax Sëñ Tuubaa nee na nit ki li muy woote bu dul dëgg rek Yàlla da koy suuxat. Waaye ba tey, ba tey liggéey baa ngi jëm kaw, 100 at ak nangam. Kon loolu dëgg la. Daaw jéeg ba appel bi ñëwee ay jën ñoo doon génn ci tefes gi, ay jën yu rëy. Daawaati jéeg sëñ Babacar Si feeñ na ca maanaam baas ba. Am na yeneen année yoo xam ne Seera Faal ca baas ba. Kon loolu Yàlla dafa ne, moo tax Yàlla na Yàlla fayal Maam Limaamu Laay. Ñun de gëm nañ ko ba faaw ñun. Amul lenn loo xamante dañ koy njort ci moom. Te barab bii ku sa aajo nar a faju doo fi dugg. Ndakaaroog Sénégal gépp laa waxal, nañu ñëw fi di ko siyaare. Képp ku fa siyaare di nga am Yàlla, te loo fay sàkk di nga ko am. Barab bii xunt bi Ngor nag la. Waaw, adresse bi Ngor la, yoonu Almadi rek, boo laajee grotte de Baye Laye rek, incha Allah ca Ngor dana la ko wan. Dee fi ñëw di siyaare di sàkku, loo fi ut si rek di nga ko am, wallahi la sim, ndax Yàllaa fi ne. Maam Limaamu Laay dafay woote yaay, dafay woote Yàlla ba Yàlla wuy ko fa. Kon ku fi ñëw rek sa aajo faju. Kon daal ñaanal nañ réew mi yëpp, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Màggal gi nga xam ne murid yi ñoo ngi koy waajal, Yàlla nañ ci dem ak jàmm, ñoo ak jàmm. Buñ ñëwee waajal gàmm gi, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, indi ñoo ak jàmm. Lépp luñ fa ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu. Barke Baye Laay. Akasa ñoo ngi si.
Baax yéen ñi am soppe yi, yéen ñi abonné TikTok fépp rek di ma teewlu. Kon bàyyi leen xel télé bi Kawsara Fall info, njabootu Sëñ Amdi Xadi, waa Gris Noir, nga xamante ni moom leen rek la dab dabe joxe ndab ndogo bi moom kenn ku ci ne xam ko, chrétien sax xam nañ ko. Waaw, kon nag di leen wax ngeen abonné foofu te di suivre bu baax a baax a baax seen bi, abonné yi gën a yaatu, bu ko defee mu gën a dund, ñëpp mën a di bàyyi xel liggéey Sëñ Amdi Xadi bi ak fu mu mën a amee rek, moo xam ndogu yaag, moo xam ci liggéey yi, construction yeeg lépp rek, incha Allah rabbi. Na gaa yëpp abonné ji, soppe yëpp, kuy teewlu Sëñ Ngom rek na dem abonné ko Kawsara Fall info, incha Allah rabbi. Jaa ngeen jëf, tawfiq tasir yàlla na.
Yéen gëm ñi kay le baas moo feeñ ci Soodaan, moo nampoon wolof miin ko lool yi wax araamul lay kay sey bi Soodaan laay ilay nay pey ba nuy sekkataabal janook ma Firdawsi kontaan ngir ñun ñi dëggal ñaari leer
Su ngeen yeboo maare am ngeen
Baay yaa naay woon mag yanu leer yaa
suñuy
ba ngay jëfeelu ngor rin way déglu ri waalo ku gëm ñu gëm ku bañ.
Ba diwaan.
Laay xam naa si say jikko.
300 yu dul jeex.
Kiraama.
Samba rëy na kulim joo.
Jikko muñ gu